Salaam, salaam mbokk, salaam am di jàmm, salaam sénégalais ay salaam patriote, salaam ki gëm sa bopp, salaam ki bëgg sa bopp, salaam ki gëm sa réew, salaam ci ñi nga xamante ni citoyen normal lañu. Salaam, maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp, maa ngi leen di jaajëfee, di leen jox seen wàccuwaay fépp foo leen ne, di leen jox seen cër. Yéen sénégalais yi gëm seen bopp, yéen sénégalais yu jaayul seen ngor, yéen sénégalais yu xam seen bopp bu baax, xam seen valeur, yéen nit yu nite yi, yéen nit ñi nga xamante ni doo leen sos, doo leen fen, doo leen kàcc, yéen nit ñi nga xamante ni dangeen xam li seen réew soxla ngeen koy dox, yéen nit ñi ngeen xamante ni àdduna jayu leen, yéen nit ñi ngeen xamante ni seen ngor, seen fulaak, seen jom, seen fit, seen fayda. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay, maa ngi leen di jox seen cër fépp fu ngeen toog. Képp ku bañ dëgg, ah, ngir Yàlla bu ma seetaan. Képp ku bañ dëgg, ngir Yàlla bu ma xool bu la neexee. Képp koo xamante ni danga ne ok, kii dafa soof wala ci waxu dëggam, bul ma xool, amul solo. Maa ngi ziar ñëpp. Moustapha la, comme ni ñu ko tàmm waxee, élément baat la. Maa ngi ziar ñëpp, maa ngi bëggee ñëpp fépp fu ñu ko mën di tàmbalee ak fépp fu ñu ko mën di waxee. Maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee nag ñi nga xamante ni sama njaboot la, muy sama papa ak sama yaay, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, évidemment, ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Maa ngi bëggee sama, maa ngi gërëm sama papa ak sama yaay, di gërëm ñi nga xamante ni samay am di jàmm lañ, muy Ousmane Diagne, moo tudd, damay tudd turam, Ousmane Diagne Chris Sacré-Cœur 3. Maa ngi koy bëggee bu wér. Ibrahima Khalilullah, Ibrahima Dieng, Iba kii la, maa ngi lay bëggee bu baax. Maa ngi bëggee ñoom Bouba, maa ngi lay bëggee Sara, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jox sama nuyoo ak sama ñaari loxo. Patriote amul ragal, fii lañ ñuy respecté wala ñu noot ñu ba faaw. Fii lañ ñuy respecté tey ci jamono ji ñu toll nii, lañ ñuy respecté wala ñu noot ñu ba faaw. Ousmane Sonko, jàmm ci yow. Ousmane Sonko, Yàlla na Yàlla aar. Ousmane Sonko, jàmm ci yow. Ousmane Sonko, Yàlla na la Yàlla aar. Moustapha élément Bart, Moustapha, xaaral ma ñëw. Moustapha, Moustapha, ñëpp xam nañ ko ci nii. Moustapha élément Barthélémy Dias, Moustapha élément Barthélémy Dias. Barthélémy Dias moo tax ma xam politique. Barthélémy Dias moo tax ma bëgg, ma gën a bëgg sama réew, parce que ni ma gisee ni waa ji di doxalee, dafa gëm réewam, bàyyi baayam mu toog, mu teg ko fa, bàyyi léppam ñëw ngir sénégalais yi. Même bu ko sénégalais yi di saaga sax, ne je m'en fous, garaawul. Man Moustapha élément Barthélémy Dias, je suis fier de Sonko. Dama bëgg Sonko, fier de Sonko.
Sonko 100%. Moustapha élément Bart, Sonko 100%. Sonko jàmm ci yow. Sonko na la jàmm sonal. Gëmuma la nag ndax sa nit bi nga doon. Gëmuma la parce que danga rafet. Gëmuma la parce que danga am doole. Gëmuma la parce que danga am xaalis. Non, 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 gëmuma la puñ lool de. Dama laa gëm ngir sa vision, ngir sa xalaat, ngir ni ngay doxalee ci réew mi. Sonko, gëmuma la parce que ni nga mel. Sonko, gëwuma la parce que dangaa am ñaari soxna. Sonko, gëwuma la parce que yaa ma gën baay. Sonko, gëmuma la parce que yaa ma gën yaay. Sonko, dama laa gëm parce que sa vision. Sonko, dama laa gëm parce que ni nga bëggee Sénégal. Sonko, Ousmane Sonko, dama laa gëm ngir ni nga bëggee sa yaay, ni nga bëggee Sénégal. Balaa may juum, Sonko, bëgguma la comme ni ma ko waxee léegi, bëgguma la parce que danga maa gën baay, bëgguma la parce que danga maa gën yaay, bëgguma la parce que danga maa gën juddu. Non, mais sa vision, li ñu wax fi ngay jëmale Sénégal moo tax ma bëgg la. Doo moroomu, doo moroomu sàcckat yi, doo moroomu fenkat yi, doo moroomu kàcckat yi, doo moroomu kuy waxoon di waxeet. Sonko, tu as été franc depuis 2014. Sonko, tu as été constant, tu as été génial envers les Sénégalais. Lépp loo wax ci Sénégal mu ngi ci yow. Gisuguma dara lu ci lëndëm, gisuguma dara lu ci lëndëm. Man maa sol tey sa t-shirt Pastef parce que je suis fier de toi. Gis nga, ànd ak ku lëndëm, boo doxee ci mbedd mi da ngay sëgg. Mais Sonko, yow su ma solee sa Lacoste bi nii, su ma doxee damay siggi parce que amul dara lu ñaawloo def ci réew mi. Yow sàccoo fi ay milliards, luubaloo fi ay pétrole. Sonko, tëjoo fi sa ay nawle, jàppoo Sénégalais yi di am di defee rek garaawul. Ñu ngi jégalu bu wér. Xam ngeen gars yi moom bu ñu sësee rek nañuy dagg live yi, xam nañ ni li ñuy wax arrangé wu leen, y a pas de souci. Mais Sonko, ñun duñu géewlu kenn, ñun duñu dunguru kenn, ñun topp ñu ci ginnaaw kenn ndax alal. Sonko, joxoo kenn dërëm, joxoo kenn 1000 francs, joxoo kenn million, joxoo kenn 100 francs. Ñi ñi ñoo la bëggal seen bopp. Une jeunesse consciente ñoo la soppal seen bopp parce que lan? Li nga prôné la, parce que li nga wane la. Man kenn duma tegal yàpp bu saf sàpp, yàpp laa la wax, bu saf sàpp, ñu mariner ko mu tooy xepp, neex. Man may jël keccax. Sonko, yow yàpp nga bu ñu mariner tegal ñu ko, buñ ko lekkee suñu xol day sedd, buñ ko lekkee dañuy suur këll. Yow doo keccax bu néewi ci àdduna. Bëgg ne leen lekk leen ma par force, ñun lekkuñu la, soxlawuñu la. Yow mii di jaay sénégalais yi doole, yow mii di noot sénégalais yi, yow mii di jël alalu sénégalais yi, yow mii jàpp sénégalais yi def leen ay mbaam, yow mii jël sénégalais yi def leen golo, parce que tu l'avais dit. Ouais, bien sûr, tu avais dit que tu connais bien les sénégalais. Waaw, yow mii nga ne yaay njiit bi, da nga waxoon ne da nga xam sénégalais yi parce que da ngay xiifal sénégalais yi, après ñëw noot leen. Da ngay xiifal yenn politiciens yu gëmul seen bopp, yenn politiciens yi nga xamante gëmuñu seen bopp. Politicien laa wax, Du ma ne politicien de, politiciens yi nga xamante ni gëmuñu seen bopp, nga suuxat leen ba pare jël leen, noot leen, téye leen ci seen bopp. Yow noonu nga ko defee ba ci ñooñu nga xamante ni naamal Kajoor moom, ba ci ñoom ñi nekkoon parcelle, mooy jën yu mag yooyu nekkoon parcelle, gëmuñu seen bopp, ñi taxawoon démb di tagg Khalifa Sall, ñi taxawoon démb tey bu Khalifa Sall bu ne woon t-shirt sax, ñu jël ay mbalitam wala ñu jël t-shirt sangoo ko. Tey ñoom ñoo taxaw tey, ñoom nga akimoo tey ñi nga xamante ni sàcc nañu alalu askan bi, nga akimoo leen. Ay mag yi nga xamante ni dañ doon wut pouvoir, ay mag, ay paa, ba bërki démb ñoom ñoo taxawoon di wax naan man ak di wax ak Mamadou Lamine Diallo naan ko man ak sa baay la woon, mooy ki jiite tey suñu assemblée. Xaw ma man du ma tudd turam, du ma tudd turam sax. Li ma gën a rëccu sax mooy dañoo bokk tur. Moom moo taxawoon ne Mamadou Lamine Diallo man ak sa baay la woon. Ñoom nga jël teg leen, dagg leen rek, mais ñu ciy demaat golo yooyu noonu nga jël leen akimoo leen. Léegi da ngay xeex nit koo xamante ni une jeunesse saine, ñi gëm seen bopp ñoo ko fi teg, ne ko yow la ñu yaakaar 2024, yow la ñu yaakaar, yow Barthélémy Dias, yéen la ñu yaakaar 2024. Nga ne déedéet, tëj naa Karim Wade, génne ko, exilé ko, mu neex lool, kenn yënguwul, kenn waxul, bal tàkkul, sabar tëggul. Anyway, nga ne Khalifa Sall, mu neex lool, nga jël tëj, bal tàkkul, sabar yënguwul, kenn yënguwul. Nga ne ok, mu neex lool, nga jël ñépp ñi la contre wala ñépp ñi la xaw a sonal, nga jël leen dugal leen seen gouvernement. Nga ne neex na, bismillah. Mu am ku Yàlla yónni, waaye mu am ku Yàlla yónni ne ko xolal, demal jàppale Sénégalais yi, ne ko xolal, demal, gars yi sonn nañu, mais xolal, demal, ah demal, parce que yonent bi sax sonnoon na. Yonent bi avant muy am lu muy am ni dafa sonnoon lool. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, avant muy am lii dafa sonnoon torop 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 torop. Ah, kon nag gàcce ngaalaama Seydina Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, gàcce ngaalaama, nga ñëw fekk fi sa nawle muy kan? Barthélémy Dias. Dawul, dàyyiwul, bàyyiwul, di ko jaayanteeg ñoom, di ko mayanteeg ñoom. Waaw, Barthélémy Dias, l'homme du peuple ku ma koy woowe, tëj nañ ko, faagaagal nañ ko, nangu nañ poste de député ma. Non, ah, moom moo démissionné sax poste bureau député assemblée, delloo leen seen carburant, delloo leen seen oto. Ba waajooju noonu si xawma kan, poisson jën bu mag boobu nekk parcelle, jaay ngorom ndax alal, parce que gëmul boppam, ndax amul yarin bu baax. Ñun nag dañoo am yarin bu baax. Moi, j'ai fier de porter ce t-shirt. Dama kontaan su ma solee t-shirt bi, t-shirt Pastef bi, dama kontaan. Tey am na ñuy wax taxaw naan damay romb ci mbedd bi, am ñuy taxaw naan oh, du ma xeexal politicien bi, waaye yow gëmuñu seen bopp. L'affaire n'est pas Ousmane Sonko, suñu avenir la, ñun la, suñu avenir la, ñun jeunesse bi. Affaire bi du Ousmane Sonko kese de. D'accord, Ousmane Sonko lañ ciblé, d'accord, Ousmane Sonko lañ bëgg a éliminer parce que moo fi ne, parce que moo leen fës, moo leen mayul dara, d'accord. Mais am na li nekk ci ginnaaw lu ëpp solo, mooy lan? Avenir u Sénégal. Gis nga lii, buñ ko bàyyee mu jàll, mu ku nekk mën nga tëdd nelaw, ku Nekk nag xola, mën nga tëju sa biir nekk, bàyyi waa ji muy def lu ko neex. Lii nii ñu bëgg a def nii, sosal bi ak fen yi nii ak lii ñu ko bëgg a tuumaal. Gis nga tey bu jàllee, non, ku nekk mën nga xolal sa kër sax, buñ la fa ñëwee jël yóbbu, bul wax. Lii bu jàllee mooy c'est fini, on est mort. Royaume mooy dox Sénégal. Lii nii bu jàllee, royaume mooy dox Sénégal. Te yéen, je vous appelle, yéen force de l'ordre yi, ah, ay citoyen ngeen. Yàgg naa ko wax samay live, ay citoyen ngeen, da ngeen di takk civil. Civil dafay takk force de l'ordre, dafay takk homme de tenue. Xam leen ni ay citoyen lañ comme yéen. Ay waay, bu leen jaay seen ngor ndax benn nit. Ay waay, bu leen sacrifier peuple bi ngir benn nit. Bu leen sacrifier Sénégal ngir benn nit. Bu leen sacrifier peuple bi pour benn nit. Les gens inconscients garaawul, parce que loolu ci àdduna la ko Yàlla bindee. Moom laa leen wax léegi, yonent bi comme que moom mooy ki gën gi mbindeef, ki nga xamante ni ñëpp d'accorduñ ak moom. Anyway, dañuy d'accord. Naa romb ñu saaga Ousmane Sonko, naa romb ñu saaga Barthélémy Dias, ga d'accord, garaawul. Kenn ñëpp mënuñu la bëgg, tu peux pas faire l'unanimité, mënul nekk. Mais yéen force de l'ordre yi, nañ leen yar ci xel, nañ leen tàggat ci xel, loolu la ñu wax. Ay waay, àndal leen seen ak seen ak askan ak seen aksan ak askan, àndal leen ak ñi leen xam ni yéen a bokk ndey ak baay, parce que civil dafay jóge ci takk der, takk der dafay jóge ci civil. Te ci loolu lu ëppee sax, takk der bu ne civil nga woon. Takk der bu ne, ku takk, ku sol tenue bu ne civil nga woon, civil nga woon. Bu leen ko jaayanteeg seen askan. On est dans un pays de teranga, comme ni ñu koy waxee. Dañu nekk ñi ñoo xam ne ñuy demalante, di dimbal, di dikkalante. Yàgg naa romb ak sama oto ci yóbbu ay policier. Yàgg naa romb ak sama oto, ay policier di ma arrêté, ma leen di yóbbu. Su ma neexoon ma bañ, du ma ko def. Samay moroomu góor ay policier, may yàgg romb ak sama oto, yàqamti loolu sax ñu arrêté ma, muy ne ma dama bëgg dem fii, ma yóbbu leen. Kon ñun ñooy demalante, ñooy dikkalante. Bu ñu xeexante suñu biir ndax benn nit, bu ñu reyante suñu biir ndax benn nit, benn nit bu tëdd ci loo xamante ni ñu ñoo ko fal, ñun ñoo ko fal ñun. Yéen da ngeen di voter, yéen policiers yi da ngeen di dem di voter, ñun dañuy dem di voter, ñu voter benn nit. Léegi moom mu bëgg ñu moom, moom mu bëgg ñu jaxase, moom mu bëgg ñu reyante suñu biir. Ay waay, fu xel nekk? Nit nite lu ñu Yàlla wutale ak mala yi mooy xel. Pour lan ñuy reyante suñu biir? Lan la waa Sonko yi def? Lan lañ def? Patriote yi defuñu dara. Vous l'avez convoqué illégalement, un député du peuple bu am immunité parlementaire am, ngeen convoqué ko parce que yéen a ko tey. Ñoom ñu jug dem toog seeti seen am ni jàmm. Chaque jour yéen ngi gis ñi ñaa ngi xew, tasu leen ko. Ñi ñaa ngi xew, tasu leen ko de. Ñi ñaa ngi ngénte, tasu leen ko. Ok, léegi ñi ñi dem toog buntu kër Ousmane Sonko pour wan ko ni sympathie bu ñu am ci moom, Ngeen ne yéen da ngeen di ñëw indi seen armée bu toll nii, ne yéen da ngeen di xeexal benn nit boo xamante ni citoyen normal la, député élu par le peuple. Léegi fu ñu jëm? Léegi bu jàllee mooy mën nañu jox réew mi Macky Sall ne ko xoolal, réew maa ngi nii, yow doxalal, réew maa ngi nii, doxalal. Iba Dieng, maa ngi lay jaar bu wér, maa ngi lay bëggee. Chris Diagne, le combat continue, maa ngi lay bëggee bu wér. Dem a dema dem noppil Sonko. Ok, ku nekk sa xalaat. Dem Adama, d'accord, yow loolu mooy sa gis-gis. Mais dama ni ñun ñoo moom Sénégal. Sénégal ñun ñoo ko moom. Sénégal ñun ñoo fi ne. Sénégal ñun ñooy fal ki fi ne. Comme fi ma nekkoon sànq, balaa may terminer, balaa may jàdd ci leneen, muy suñu force de l'ordre yi. Yéen ay civil ngeen woon balaa ngeen di nekk ay takk der, ay civil ngeen woon. Kon tey yéen ñi dañ dem di vote ji, man mi di dem di vote ji, ba tey ñu fal benn nit, tey mu bugg ñoo jaxase, bu ñu ko nangu. Gàcce ngalaama Ousmane Sonko, nous sommes fiers de toi. Te tey lañ lay gën a soutenir, incha Allah. Tey li ñuy gën a ànd ak yow. Encore une fois, la jeunesse, bu leen déglu waxu bañkat, bu leen déglu waxu ñi nga xamante ni amuñu mentalité xeexal seen réew, parce que ñoom lu yomb rek la ñuy wër, amul solo. Mais ñun ñi gëm suñu réew, tey su ma neexoon ma tëdd fële nelaw ne man am naa lu ma jëndee ndékki, am naa lu ma jëndee reer. Su ma neexee ma ne benn sane benn lépp, dara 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 soxlu ma, kon du ma xeexal sama réew. Su ma neexoon ma toog jàpp sama ñaambur, ah bien sûr, mais du ma ko def parce que damaa bëgg sama réew, damaa gëm sama réew. Je suis un patriote pur et dur, sans patriote. Amul leneen lu ma gëm dul sama réew. Comme ni ma ko waxee léegi, Ousmane Sonko, ñun bëgguñu la parce que yaa ñu gën ndey, ñun gëmuñu la parce que yaa ñu gën baay, mais parce que dañu wan ngor. Barthélémy Dias gëmuñu ko parce que moo ñu gëm ndey. Barthélémy Dias gëmuñu ko parce que moo ñu gëm baay. Gënuñ leen ñu dara, mais nag Yàlla daf leen may loo xamante ni gëm-gëm la, te boo leen ko bàyyee ñu bàyyi ko. Kon bu sénégalais yi nelaw, bu ñu jaay suñu ngor, bu ñu toog di nelaw ba Macky Sall duñu moom. Non, waruñoo moom. C'est pas un roi. Macky Sall du roi, dañ koo votel, gaa yee ko votel, fal ko mu doon tey président. Nee na xeex bi jeexagul, xeex baa ngi doog a tàmbali, xeex bi mu ngi doog a tàmbali. Non Macky, li nga bàyyil mu sedd, bàyyil mu sedd man.